Mu ngi dëkk ñaari Tukulër. Bind na livre. Épineux chemin. Livre bu am solo. Bougane bind na livre Tekki jot na, 10 000 exemplaires lañ ci jaay, matul 100. Depuis 2023, 10 000 exemplaires lañ ca jaay, matul 100. Livre yi ñu ngi ci kees yi, ñu ngi ci souterrain bi mu denc. Ousmane Sonko mu bindee La solution. Dafa jeex ba kenn mësul gis La solution. Livre bi, le projet bi dafa jeex ba kenn mënutoo gis. Agent de transformation nationale bi ñu bind di léegi dootoo ko gis, parce que nit ñi xam nañ fan la qualité de bonne foi et de bonne gouvernance nekk. Sénégal yi doofuñu de. Lu tax ngay wër parrainage mu ñu la ko jox? Lu tax nga bëgg a bokk Sénégal noo bokk? Parce que Sénégalais yi bëgg nañ ambiance, bëgg nañ ko indi kafloo, di leen reetaanloo comme moom. Noonu la ko gars yi jàppe ni présentement saa yu génnee rek kaf, gars yi reetaan, ñi seen amoon jabet wér, ñi amoon tension, ñi amoon non yàgg nañ ko bëgg, mais dama ne ni ko gars yi jàppee ni ko gars yi jàppee mooy bu génnee ni gars yi xappi.
Ah, léegi Bougane am na ñu ko bëgg nag, am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bëgg. Yàgg nañ koo bëgg, mais tey la raw, caporal. Parce que visibilité bu démb bi ñu gis ci Bougane, gisuñu ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, gars yi dañuy jënd ay vues. Jënd vue moom, non, jënd vue ñëpp mën nañ ko.
Lan la ñuy jënd ay vues? Non caporal, ne me dis pas que Bougane dafa jënd ay vues.
Non, vue yoo xamante ne ni vues yoo xamante ne nii, exemple Ousmane Sonko 43 000 la am en direct.
Waaw. Waaw.
43 000 la am en direct.
Bougane?
Zemi ñaata la? Réaction émotif la ñuy wax.
Waaw.
46 000.
Bougane nag.
46 K. Commentaires yi 36 K. Partage yi 9 000, 10 000 K.
Waaw.
Yow mi am en direct 43 000 vues.
Waaw.
Ñu ne moom en direct dafa am 45 000.
45 000. Waaw.
Émotif yi ñaata la?
Maa ngi dégg ñu naan 100 de.
Émotif yi 6 000 la. Te kee mu ngi ci 54 000 émotif. Commentaires yi 10 000 la. Partage yi 660 quelque la. Léegi yow nan ngay nekk en direct? Waaye léegi xanaa ni ñoom nit ñoom dañuy seetaan rek, duñ commentaire.
Ah, parfois am na ñoo xam ne mënuñoo bind commentaire, dañuy seetaan rek.
Mais xanaa doo la nga fay wax intéressé wu leen ba duñ commentaire.
Ah, li ngay wax de bu leen intéressé, yaakaar naa ne daañu commentaire.
Te li ci gën a garaaw mooy boo demaatee ci vidéo bi ñu defoon direct, boo demee ci Ousmane Sonko da ngay gis nombre de vues ba tey day yokk sa yokk na instant ay 200 et quelques mille vues, parce que Sénégalais yi ñu dem topp ko di ko seetaan. Moom boo demoon tey dafay fekk ay 5000 wala 6000 vues. Ñun xam nañ la stratégie jënd vue.
Danga ma
Loolu nouvelle jënd vue, nouvelle technologie mën na ko.
Kon Bougane dafa jënd fii.
Mais ñoom ñëpp dañuy jënd vue. Fii benn vue moo ci ay nit. Li sama sœur Ngone Sall doon wax sànq.
Waaw.
Ngone nee na dafa am république bu Yëmbal ak république bu Colobane. Man du ma wax république, dama naan dafa am république bu fayu ak république bu Medina Fall.
D'accord.
République bu fayu, ñoom ñooy nit ñi nga xamante ne ni dañoo jël seeni téléphone, jënd seen connexion, di xaar Sonko.
Waaw. Waaw.
Ñu war a commenter, war a kër ak république Medina Fall bi nga xamante ne nii moom ay seetaankatu fictif lañ.
Waaw. Ak ban république?
Ñoom seetaan rek la leen sant.
D'accord.
Bu nu seetaanee ba ngoon jot, après ñoom ñu dem ñibbi.
D'accord.
Léegi boo xoolee ci suuf da ngay xool aimé yi ak commentaire yi ak partage, da ngay gis ni c'est minime par rapport ak Ousmane Sonko. L'affaire là du foofu, Du capturer ay vues.
Fan la?
Parce que jënd vue am na ci Sénégal, jënd parrainage am na ci Sénégal. Jënd vue am na fi, jënd parrainage am na fi, jënd ñu lay waxal am na fi, jënd ñu lay saagaal am na fi. Kon loolu jombul, jënd jombul ak fi nouvelle technologie toll, loolu mën na ne.
D'accord.
Comprendre nga? Mais li ci ëpp solo mooy quelque chose de naturel. Te Sonko dafa am ay sympathisants yu naturel. Ah, def na live, mu def live. Sama grand bi gëree la nag.
Waaw.
Def na live.
Waaw.
Na def cagnotte. Bu defee cagnotte, après ñu woote.
Ah, moom kay deful, defagul cagnotte, xam naa dina def cagnotte.
Fan jëm? Non, dina na def cagnotte bu defee comme tibu tànk.
Waaye woote na comme yéen ndax ca ACAPES daan dana dafa dem.
Waaw, akapes baax na. Léegi bu demee akapes, ñoom ñëppay booloo. Te duñ feesal akapes. Sonko moom dañ ko interdit akapes léegi. Parce que sécurité moo tax. Parce que xale yi dañ koy bëgg a gis. Bu am ñoo xam ne dañuy daanu sax di xëm.
D'accord.
Loolu la Sonko moo ëpp turando. Est-ce que xam nga ni ci homme politique yi ci Sénégal, depuis l'histoire politique, Sonko ci ëpp turandoo.
Waaw. Am na solo.
Te kuñ ko tuddee tamit, ko xale boobu bàyyi ko xel de. Sonko non, du nitu benn, du nit yii.
Day jël juróom-ñaari jikko baatu. Ok.
Tànk yaa ngi koy xeex, yaa ngi dellu ci ginnaaw. Tànk yaa ngi koy xeex, yaa ngi doyadi. Sonko nag bi muy xeex ak Macky dafa bàyyi ba 2021, 2022, 2019, mu xam ne instant benn mandat dese waa ji, xaaral ma reyante ak moom. Mais ñoom seen force bi ñu jël yépp, ñoom opposition bi leen dong tax ñu jël force yooyu.
Parce que xam na ni bu Ousmane Sonko amee majorité, ñenn ñi seen ay télé mëntuñoo fay impôt, seen ay télé moom dañuy nangu, dañ koy teg na le, parce que mëntuñoo fay impôt. Ñenn ñi amoon nañu ay kër yoo xam ne dañ ko leboon ca banque ba, dootuñu mën a fay banque. Du dëgg? Ñenn ñi mosuñoo fay l'impôt.
D'accord.
Nga ne ci Sénégal gi mosoo fay l'impôt, léegi fay l'impôt Mamadou Ibra Kane, nga da ngay dem def politique. Madiambal Diagne, sunu suuf si foo ko jëlee, ngay da nga bëgg a nekk député, nga taxaw fi Madiambal fen fen yu rëy naan da nga dem fe ñu laaj ay passeport pour manipuler.
Yéen a ko laaj.
Non, c'est dommage.
Yéen a ko laaj passeport.
Sénégalais yi ñoo leen gën a muus de.
Yéen a ko laaj passeport.
Sénégalais yi, bi agenda bi génnee, ci dañ xam ne ñii xam nañ fañ jëm. Fi dara jaru fi précipité. Il faut ñu serrer sama frère bi. Aziz, je le salue de passage.
Noo ma jàngatalee ñaari image yi?
Waaw, mooy ban?
Waaw, Bougane ak Ousmane Sonko da mel ni positionnement ñoo ko bokk fi ñu toll nii de ko sax booy seet ci ginnaaw ñoo ko xaw a niroo.
Waa léegi moom.
Waaw.
Moom mi ci suuf. Ñaata voix la am ci élection yi passé?
Moom ci suuf woon demul woon élection présidentielle.
Ñaata voix la am bi mu demee élection locale? Élection locale, man j'étais tête de liste proportionnelle ci listam.
Ci listam moom.
Waaw.
Ngëm sa bopp.
Waaw, maag Assou Diouf, on avait 700 voix ci commune bi. Moom fa mu nekk, Mermoz Sacré-Cœur.
Waaw. Waaw.
600 voix la fa am.
D'accord.
Affaire de bu nu jàpp ni politique, affaire de vue la.
D'accord.
Doy affaire de vue de. Sénégalais yi nekk ci est ma ni sénégalais yi yor téléphone matuñu 1 million. Sénégalais yi voté yoruñu téléphone de, dañuy seetaan télé, dañuy déglu rajo, xam nañ bu baax fa la dëgg ji féete. Ñoom ñii ñëpp seen zone de confort lañu ba ñu génne leen fa. Ku ci ne opposition bi, ku ci ne yoreel nga ñu wax ma kenn ci ñoom ku ñu yoreelul, kenn ci ñoom koo xam yoreeluñu, wax ñu ko. Amul. Ñoom ñëpp ñu yoreel. Yoreel nga ñu, fayal ngir Sénégal mën a propulser dem yoonam développé. Ngay noo doo ko def, da ngay jéem a baare gouvernement bi fi ne, da ngay jéem a indi tu sèmes la zizanie, mais celui qui sème la zizanie récolte la forcément la tyrannie.
Am na solo. Ñu dem ci attaque contre attaque bi ñu nemmeeku woon démb, barki démb, wax ji nag fay tey. Mu mel ni FMI daal di nañu génn wax ni chiffres yi nga xamante ni premier ministre daal di woon na ko teg ci table bi, mu daal di ko dëggal ba mu wér péng. Gannaaw loolu it gisoon nañu Macky Sall génnoon di wax ni chiffres yi Ousmane Sonko wax, jàpp na ne dara du ci dëgg, te moom dem na sax ba ni indicateur vert la boo la bàyyi woon ci réew mi, da ko bàyyi woon en voie de développement. Donc li premier ministre toog dañu wax ay manipulation la. FMI ñëw daal di ànd ak Ousmane Sonko dëggal ay waxu Ousmane Sonko.
Ma wax la benn affaire.
Muy lan?
Man li Ousmane Sonko wax te gisaguma ko, laa gën a gëm que projet bi.
Dégguma la, nga ni?
Li Sonko wax te gisaguma ko, laa gën a gëm projet bi.
Oui. Ndax lan?
Parce que xam naa nitu dëgg la. Il faut que ñu accepter Ousmane Sonko, nitu dëgg la. Benn kàddu la, lu mu la wax loolu lay def. Macky Sall jamono ji waroon na ko fekk ndeysaan, bu fekkoon lépp jaaroon na yoon, meloon ne Ablaye Wade. Ñu jël suñu avion jox ko, mu dem voyager, dem fu ko neex. Whatever. Ni Ablaye Wade defaloon Abdou Diouf, jël suñu avion jox ko aussi, ñu consulter ko pour président de la francophonie. Mu ne non, Abdou Diouf mën na nekk le président de la francophonie. Mu jël Abdou Diouf ñu kii Macky Sall. Ndeysaan, il avait la chance comme jeune, né avant l'indépendance, amoon na chance marquer son empreinte positive ci dundinu sénégalais yi. Dégg naa nag ci bindam mu ne la ma fa def, ku ko gis, ku ko xool gis ko. Wax na dëgg.
Waaw.
Wax na dëgg de. Kon cela veut dire Macky Sall li mu bëgg a wax mooy